Ñaan ngeen jàpp nu, jàppale leen ma ci sama rakk ji ba Yàlla may ko ndam. Te bu ko Yàlla mayee ndam li kat, defe naa du ko réccu, ndax bi ngeen àndee ak Mbaye Ndiaye réccu leen ko woon. Kon ragal naa bu ngeen àndee ak Cheikh Bassirou mi, lu ngeen bëgg ci Kajoor di ngeen ko am, ndax la nekkan ci Mbaye Ndiaye rek moo ne ci moom. Mbaye Ndiaye bëggul woon ni ngeen di bëggul woonum neexal. Mbaye Ndiaye dëgg rek la saxante Yàlla tax. Cheikh Bassirou mi ci lool rek la sax te Yàlla tax. Yéen waa Njaxeer, yéen samay bokk, maa ngi ñaan dëkk bu ci wenn carte rëcc nit, waxtaan leen ba mu dellusiwaat ci kër ngir bokk ngir sama rakk ji. Yàlla jàpp leen, jàppale leen yéen ñëpp. Maa ngi ñaan ci barke Seydina Mohamed nag, Cheikh Bassirou Ndiaye, li ngay bëgg di ko wut, waa Njaxeer bëgg la ko, Yàlla na la ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wasalaam.
Kon Moustapha Sall de Ndiakhère mi nga xam ni mi ngi ci conseil municipal bi nga xam ni moom la Bassirou fas yéene présenté population bi le 23 janvier. Moustapha Sall, tàccu leen ko. Mu nekk le directeur de l'école de Ngandiouf, le responsable de la zone pédagogique de Ngandiouf. Monsieur Moustapha Sall, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu jéggal. Ah, di leen masaw bu baax a baax a baax nag. Bala may wax dara rek, li may wax moo di ñaan Yàlla, lii nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ak feneen ak feneen lëmbe ko, yal na Yàlla jëlee ko fi bi jaay neen Moustapha. Di nuyu d'abord chef de village bu Njaxeer, Malick Dieng, di nuyu imam, waaye di ca teg Basirou Ndiaye mii nga xam ni ginnaaw Yàlla daanaka li ma mën a wax lii lépp moo ko waral. Waaye nag li tax itam dinaa ci ñëw léegi, du yàgg. Di nuyu Baara Diop, Basirou ak délégation bi mu àndal yëpp, ak di nuyu waa Njaxeer, di nuyu mbokk yi nga xam ne jóge nañu fu sore sore sori, ñoom ñëpp ñu ñëw teew si fi. Du ma leen lim, xëy na Baara dina ci ñëw. Képp ku fi teew daal ak képp ku fi bëgg na teew te mënoo teew, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu jàppale nun ñëpp bi jaay ni Moustapha. Di wax ni daal, xam nga nun dañoo am une commune boo xam ne bii elle est malade, une commune qui est malade, une commune qui a besoin de soins. Maanaam dañoo am commune boo xam ne bii dafa feebar.
Te ngeen ko da ngeen a am commune bu wopp.
Dafa feebar, waaw.
Commune bi dafa wopp.
Dafa wopp.
Ku wopp fu lay yóbbu?
Te ku wopp dañ laa war a faji.
Wopp fu lay yóbbu? Docteur baa nga ne la ngeen jàkkaarloo muy maire Bassirou Ndiaye.
Très bien, waaw, docteur baa ngi nii, incha Allahu, di Bassirou Ndiaye war a faj commune bi. Docteur nag bu la waree faj, li ngay def mooy da nga koy jàppale, parce que boo ko jàppalewul du sotti, da nga koy jàppale. Kon nag comme dañoo am problème te yaakaar sunu commune bi problème yi fi nekk saafarawu ci problème yëpp, daanaka du jar sax ma fi nekk di ko lim, waaye sur tous les secteurs y a des manquements, y a des problèmes, te loolu du dox, doxul, parce que y a combien d'années sunu commune bi mi ngi souffrir. Xam nga loolu mënul nekk di wéy. Léegi nag toll nañu foo xam ne fii fi mu ne nii danoo war a am ay solution, te solution bi kan moo ko yore? Incha Allahu taala mooy Bassirou Ndiaye mii. Waaw, ginnaaw Yàlla mooy Bassirou Ndiaye mii. Bëgg nañu le 23 janvier, le 23 janvier bu ñu demee ba ngoon à 18 heures, à 19 heures, à 20 heures, partout au niveau de la commune ñu dégg vive Bassirou Ndiaye, Bassirou Ndiaye a remporté la victoire. Waaw, noonu lañ ko bëggee, waaye nag na ci ñëpp jàpp te nañ ko def te Yàlla tax, nañ ko def te Yàlla tax. Xam nga nun li ma leen wax nii duy caaxaan. Nun yàgg nañu ci commune bii, yàgg nañu ci depuis 2000 ba léegi ñu ngi ci commune bi, te xam nañu li fi xew lépp, xam nañu ko. Bu nu ko waxee, bu nu ko waxul, xam nañu li fi nekk. Dafa laaj nu am koo xam ne kii day boroom xam-xam, war fee nekk diriger commune bi, jàng nit ñi jàppale ko, commune bi dem. Waaw, loolu la li ñu lay wax, du caaxaan. Fi mu ne nii nous souffrons, hein, nous souffrons. Yàlla xam ne ko commune bi dafay souffrir fi mu ne nii. Waaw, léegi nag na ci ñëpp bay, kenn ku ne na ci bay waaram.
Bu nu bëggee dem ca kanam, te yaakaar naa kenn ku ne ci da ngaa bëgg a développer xanaa. Waaw, te réew mi mënuñu cee nekk nit ñi seen commune Ngandiouf nekk fii, nu bokk ci réew mi, li la ñeneen di jariñoo nun mën nu ci am, loolu mënul nekk.
Bu ko nangu, noo lank, bu leen ko nangu, noo lank, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu.
Te nun nous sommes combien de villages dans le ci commune Ngandiouf? 107 villages avec une population boo xam ne bii population mooy lépp, mooy développement.
37,000.
Très bien, 37 000 personnes. Ma ni nun am na nunu doon def noo xam ne nii, nunu war na taxawee noo xam ne nii, lu nu bëgg mën nañu koo am. Léegi nag li ma mën a wax daal mooy solution baa ngi nii, incha Allahu, au soir du 23 janvier, Bassirou Ndiaye et son équipe.
Jërëjëf. Maa ngi seen délégation Kouré.
Voilà.
Délégation Kouré ñu ngi ñëw noonu.
Moo ngoog.
Jërëjëf.
On est donc bu Bassirou Ndiaye buñ ko falee, moom ak équipe am, li ma leer, incha Allahu taala, fépp fu ngeen yaakaar commune bi àgg fa, incha Allahu dina fa àgg. Waaw, te lii lu leen wax lu nu xam la. Man conseiller la au niveau de la commune, ba Bara Diop, mais conseiller la au niveau de la, nous savons ce qui se passe, nous savons, xam nañ li xew. Li ma leer moo di Bassirou Ndiaye et son équipe mën nañoo redresser commune bi te nañu ko bëggee, incha Allah. Yal na ko Yàlla def, yal na Yàlla jàppale ko, jàppale nu, jàppale jullit yëpp.
Jërëjëf Moustapha, jërëjëf wax ji.
Asalaamaaleykum waa Njaxeer, asalaamaaleykum waa commune bu Ngandiouf. Ñoo ngi nuyu képp ku teew fii, di ci jiital nuyoo bi ci chef de village Baye Malick Dieng, di ci teg l'imam de Njaxeer, ñëw nag ci ki waral mbir mi, muy sunu futur maire, monsieur Bassirou Ndiaye. Yaakaar naa ni monsieur Sall wax na ko sànq, nee na commune bi dafa feebar. Loolu ku ne xam na ko, waa commune bi ñëpp xam nañ ko. Waaye damay wax tuuti rek ci waa Njaxeer, di wax waa jeune, di wax jeune Njaxeer yépp ni leen le candidat idéal mi ngi nii toog di monsieur Bassirou Ndiaye. Xel dal na nag, am naa yaakaar. Ñi doon wax ñëpp Malick Sall fu mu féete foofa lay féete, Malick Sall fii la féete. Ci ñi ma dégg ak ñi ma déggul, ñi ngi naan Malick Sall fu mu féete foofu lay féete. Damaa jëlale nag sunu conseiller bi toog di monsieur Sall.
Ku ko siis lëjal nanu, ku ko siis lëjal nanu, ku ko siis lëjal nanu. Jërë ngeen jëf.
Kon waa Njaxeer, monsieur Sall war naa tax ngeen jàppale monsieur Bassirou Ndiaye mii. Man bu ma dofee, ñanga faal mii bu dofee, xooy ñang bu dofee, Khady Dieng mii bu dofee, monsieur Sall moom doful. Te Bassirou Ndiaye dafa wàcc jël lu mat juróomi nit ci Njaxeer ni dama bëgg ñu gunge ma su ma gañee. Kon moom waa Njaxeer xam ma kenn, waaye yéen moom du ngeen ñàkk. Lépp lu ngeen xam ni manqué na, lu ngeen gis ni manqué na ci Njaxeer ci fànn yépp, mi ngi ci programme bu Bassirou Ndiaye bii. Kon li may wax rek, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bassirou Ndiaye mi ngi nii toog, nan ko jàppale suñu commune dem kanam.
Jërëjëf, jërëjëf Malick.
Di leen wax ni lii de defe naa ne Njaxeer mérito na ko, ndax képp ku xam monsieur Sall, xam li muy daj ci commune bi, xam li mu bëgg ci commune bi, bu bisam ñëwee tey mel nii, ku ne xam na ni Njaxeer mérito na lii. Man nag damay jëmm joo xam ni defe naa ne kenn dootuma laajte ci commune bii nu ne, ndax nit bu demee ba ay nit di ñëw ci moom, mu nuyu leen, ñu ne ko wax dëgg de lii duñ la ko bañ a wax, danoo deene woon kilifa gu mag la ñuy fekk si, Ndax sa tur wi daal ni mel ci commune bi ak sa jëmm ji ni mu mel, wax dëgg Yàlla jaaxal nañu. Man leen tur bi day rëy, waaye jëmm ji nii moom nii la tuute, waaye nag jëf ji moo fa yóbbu tur. Ndax lépp loo xam ne nii jàpp naa ni lu nit war a bañ la ci commune bii, tey nasaxal commune bi, Moussa moom day taxaw yëkkati loxoom bañ ko, te du ca nëbbu, du ca làq. Defe naa ni problème mu Gët Yaaram umpul kenn ku nekk ci commune bi. Te lan moo ko war a lan? Li nu yaakaar, amuñu lu dul moom, amuñu fu nu jëm, yaakaaru lu dul moom. Ay doomu aadama taxaw fas yéene koo caxat caxatee, fas yéene noo jaay, jaay leenu yaakaar. Ma taxaw ni du fi am. Ku ma noonu ci commune bi rek, loolu nga ma noonoo. Defe naa ni Njaxeer li muy rëy rëy dundewuñ lu dul mbay, Gëti Yaaram dundewuñ lu dul mbay. Commune bi amul benn dëkk boo xam ni yaa ngi fiy dunde lu dul mbay. Kon koo dénk 107 villages, mu xëy benn suur bëgg a jaay suuf sa ci lu mu xamul lu mu koy jaayee, ñëwaat yor ko 32 at naan la joxaat ma 5 at. Ay waay waay, bu ngeen dof dof yeewu.
Bu ko nangu, ñoo lànk, bu leen ko nangu, ñoo lànk, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu.
Ma ne duma ko ñàkk fula, duma ko ñàkk fayda, duma ko ragal, du ku may tiit, du am kenn koo xam ne nii dinaa la jay. Basiiru mii day, bu ma gisul woon ci moom qualité ba tey sànni naa ko wuti keneen. Waaye dama am njàqare ci commune bi, am tiitaange ci commune bi, te gis ni jëmmam ji rek moo mën a régler commune bi. Moo tax man ni ñàpp ci moom, topp ci moom, te duma ko bàyyi ba keroog ma koy teg ci sees. Maa ngi ñaan nag le 23 ma ànd ak moom, gunge ko, teg ko ci sees bi, mu régler jafe-jafe commune bi. Boo ko gisee sa kër, rangooña tuuru ci sa dënn, mu jaale si. Boo amul, nee leen ma amul. Boo amul, nee leen ma amul. Kenn ku mas a gis maire bi mu waaxu ñëw sa kër, jàmm am, te rangooñ tuuru ci sa dënn, mu ñëw ni la sigil digaale, nee leen ma diw la. Buñ la joxee gasoil, jox la oto, nga di ca roñ nefara, di ca jëndib xitax, di xonte. Waay waay, commune bi la ko jox kay, jox la budget boo xam ne dañ la ne ku faatu na nga ci sàkk lii dem jaale ji. Waay waay, bu nit dee kay nga war faa mën a taxaw nag, doonte 5 minute da nga fay def, jox ko 2000. Kon seen alal la leen di jox. Am na ñu ñu gasali pax, am na ñu ñu gasali pax naan leen bu résultat yi génnee courant bi taxaw. Waay waay, yeewu leen.
Di gërëm ñëpp ci toogaay bi ak teewaay bi, ndax wax dëgg Yàlla commune bi ni nga xay ni la toll, yaakaar naa ne nag kenn desul. Dama bëgg ñëpp xool ko mu doy ñëpp, ndax man kat Basirou diiru may ànd ak moom ba léegi ak Baara Diop mi ak Moustapha Sall mi, yaakaar naa ne diiru booba ne maa ngi seen ginnaaw. Mais nag day am ñoo xam ne ku xamul xamul, waaye man Mbay moom li ma bëgg ak li ma xalaat ak ñi nga xay ñoo topp, li ma bëgg ñu def ko mooy ñu xoolal ma Basirou Ndiaye mi fépp foo xam ne fa la jëm, ñu ànd ak moom jëm fa ba Yàlla defal nu ndam li nga xam ne moom lañ bëgg, Yàlla defal nu ko. Nit ñi dañoo war a yeew. Li yeew gi mooy, xam nga maa dégg léegi gars yi ni commune bi dafa feebar. Man na feebar bi yaakaar naa ne nun suñu wàllu bopp la, yaakaar naa ne tund bi moom nun sonde gàdd bi du yaakaar naa ne nun noo ci raw. Bu feebar amee nun yaakaar naa ne noo ci raw. Loolu ma teel leen koy wax ba ñoom ñëpp ñu ne jàkk ki nga xam ne moo mën a fajal feebar bi di Basirou Ndiaye mii, ñu tànn ko teg ko ci kanam mu jiite mbooloo mi, Yàlla na ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, danoo doyal.
Dañoo doyal.
Danoo doyal.
Doyal nanu.
Danoo doyal.
Doyal nanu.
Danoo doyal.
Doyal nanu.
Danoo doyal.
Na dem a dem.
Ndax wax dëgg Yàlla, barab boo fi nekkee, wax dëgg Yàlla, lu mat 30 at ak nangam nga nekk fi, Mënoo suqali lenn loo xamante ne loo def ci commune bi la lu ñu xam, man de gisuma ko. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañuy ñaan rek Bassirou Ndiaye, Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Yàlla na la Yàlla fal. Ni ngi nuyu ñëpp nag, di ziare ñëpp. Kenn ku ne ni ngi lay ndokkeel ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen xamal ni nag commune bi dafa feebar. Commune bi feebar na 32 ans. Voilà la solution, muy Bassirou Ndiaye. Ñëpp xam nañ ni commune bi amul benn ressource bu ko mën a développer. Xam nañ ni ku mën a am ay bailleurs avec la relation ñi nga xam ñoo nekk ci état ñoo ko mën a suqali. La preuve en est que ni démb bi ñu jógee ci CRD bi amoon Gadeyelle, monsieur Yankhoba Diattara dañu taxaw, Bas taxaw, mu daal di taxaw, sous-préfet taxaw, mu ni ko Bas ni ko ñii laa lay nuyoo leen, mu ni ko voilà, man maa jël sama téléphone woo waa Sénélec, ñu dépêché équipe bi, ñu ñëw di gas pour installer foofu courant, te ñu ngi sur le terrain. Kon loolu Yankhoba Diattara moo ko wax minuit 5 minutes ci station bu Pekes, ma fekke ko.
Xanaa leer na.
Dégg naa nag wóorul, maa ko fekke.
Leer na, bu leen keneen wax leneen.
Te Ngouda Ciss, maire sortant bi, nee na du ñëw ci yéen, day bàyyi ba bis ba mu jënd leen ak poosam. As gor du jaay boppam, loolu lu mat a bàyyi xel la. As gor du wanteer boppam. Kon nag solution baa ngi nii, muy Bassirou Ndiaye. Lii ñuy yor muy gestion collectivité territoriale, xam-xamam màcc na ci, te buñ ko joxee Yàlla mën naa génne situation bi ñu nekk.
Merci beaucoup, Saliou.
Jërëjëf, merci. Bon, bala may tàmbali rek, damay bëgg a xam d'abord monsieur Bassirou Ndiaye fi mu toll si xolu nit ñi, moom laa bëgg a xam d'abord. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waa Bassirou, lu mu leen jaral? Bàyyi yaay, bàyyi baay, saa su ko soxlaa ñu dem voteeli ji ko. Merci, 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 merci papa. Ñu dem, merci, merci. Ndeysaan, xol yee sedd rek, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xol yee sedd vraiment. Bu ko defee ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu waa commune de Ngandiouf, di nuyu population de Ndiakhère gi nga xam ni ñoo ñu dalal fii tey, di teg suñu nuyoo ci monsieur le chef de village, mu jotalil ñu ko mbooloo mi yëpp ak waa population de Ndiakhère bi yëpp. Li tax ma wax ko mooy koo xam ni da nga ko topp 32 ans la leen wax, 32 at. Léegi yow nga jox ko population boo xam ne mi ngi toll ci 37 000 personnes, mu jiite leen, mu nekk 107 villages, nga jox ko koo xam ne tey jii waxuma la sax lire ab message, waaye tey su demoon Dakar, su demoon Dakar laa leen wax de, orelu Ngandiouf bi su ko fa bàyyee du xam nu muy def pour ñibbisi. Kon kooku yaakaar naa ku ko jël di ko jox lu mat 37 000 personnes, ni ko ñii ñëpp seen soxla yow yaa ko war a faj. Kon kooku tooñu leen de, waaye ñun ñoo ko tooñ, ñun ñu ko fi teg. Te tey yaakaar naa solution bi mi ngi nii, muy monsieur Bassirou Ndiaye, ki nga xam ni bi jàng jotee dafa dem jàngi, dem fon war a jànge, mu dem jànge ji fa ba tey macha Allah diplôme bi tey jii suñ ko amee ci commune Ngandiouf, amul benn maire boo xam ne ci Sénégal dina ni moo ko sut ci jàng. Waaye tamit fële si Gàddi Bitiw, bureau de vote bi nga xam ni ñun assuré nañ ni ak 95 % de scrutin bi yëpp, incha Allah, dañuy votel monsieur Bassirou Ndiaye.
Ma loolu engagement fort la.
Ndax
Là, c'est un engagement fort pour le centre de vote de Gàddi Bitiw.
Voilà. Waaw, loolu maa koy assuré fii si kanamu mbooloo mi yëpp, parce que waa Gàddi Bitiw, waa zone de Gàddi Bitiw sax laay waxal, ñoom feebar bi ñoom dafa ñëw rek. Bu fekkoon jàngooro yi cancer la, yal nañ si Yàlla muccal, ñu ni góom bi foofu la nekk ci zone Gàddi Bitiw. Kon ñoom ñoo gën a sonn ci commune Ngandiouf.
Muy 107 villages yi, di leen ziar bu baax, di wax ni daanaka kàddu yi li fi ëpp lépp ñi fi jël parole wax nañ ko, muy li nekk ci suñu commune di góom boo xam ne si kenn mënuñu koo fajal, ñun ñoo ko mën a fajal suñ bopp.
Muy suñu maire bi nga xam si moo fi nekk te Yàlla def mu tële, waxuma laa daa tële sax, mais daa mënul. Kon jot na ñun ñëpp ñu am taxawaay bu bees, ànd ak monsieur Bassirou mu yoreel ñu commune bi, ndax dafa am loo xamante ni si ñun ñi nga xam si ñooy population commune Ngandiouf, ñun ñoo ko mën a taxawul suñ bopp. Ca gis ngeen président yi fi jaar, li ñu yor ci ay yoo xamante ni si war nañ koo mën a indi ci commune Ngandiouf ñu jariñoo ci, muy lu mel ni ay tali, sunu marché yi ñu ubbi ko, sunu case de santé yi nga xam ne si yéen jigéen ñi ci ngeen doon fajoo pour noppal seen jëkkër yi, yépp tëj nañ ko, ni kuy faju da ngay ñëw Ngandiouf. Ah, loolu yéen jigéen ñi lañ ciy gën a soññat, parce que ku daan am doom ci sa hôpital 1000 francs nga fay joxe wala 2000 francs, tey da ngay dem Ngandiouf fay 40 000 francs, boole ko ordonnance yi dañ la naa xaaral ñu woote Kébémer ab Jakarta mu indil la ko. Kon dafa am loo xamante ne si jot na, jot na, jot na ñu jël Bassirou Ndiaye mii nga xamante ne si li ñu soxla moom loolu la ko Yàlla jàngaloo, muy xam-xam bi ñu soxla, muy collectivité territoriale. Loolu moom la jàng Thiès gee mu nekk, moom la fay liggéey. Na ko doomi Thiès téye nag, téyel ko seen bopp. Ñun ñi nga xam si ñun ñoo ko jur, mu nekk dëkk ci suñu gox, war nañ koo mën a jël indiwaat ko ci suñu gox, téyel ko suñu bopp.
Dañ koy andi.
Waaw, dañ koy indi, dañ koy indi, dañ koy indi, dañ koy indi, dañ koy indi.
Asalaamaaleykum mbokki Njaxeer, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ngouda Ciss na fi jóg, Ngouda Ciss na fi jóg, Ngouda Ciss na fi jóg, Ngouda Ciss lëjal nanu, Ngouda Ciss lëjal nanu, Ngouda Ciss lëjal nanu. Jërë ngeen jëf. Dafa am lu bari lu làqu loolu ci biir, dafa am lu ci làqu. Su ngeen déggee Papa Fall magum yoon wi mooy man, ñi ko jotul woon a xam, xam naa ñu bari nag xam nañu ko, waaye Papa Fall magum yoon wi mooy man. Bas mii nag yàgg nañu ak ñi mu àndal, équipe bi mu àndal yàgg nañu. Yàlla miy dooleel nag, Yàlla nañu dooleel ba mu toog. Yàlla miy dooleel joxe kartan, Yàlla nañu dooleel ba Bas toog, ndax liñ doon métti lépp mën a saafaraw. Li nu métti nag bari na, man mënumaa lim ndax dina yàgg, te Baara nee rek dafa bëgg ñu gàttal. Am na ko wax léegi ci engrais bi, dafa annoncé ne engrais bi ñëw na moom Ngouda, ma yónnee ndaw bis bi mu ko suba, bis bi mu ko annoncé ci suba gi laa yónnee, mu ne ko jeex na. Waaw, loolu nu mën a amee? Engrais bi jeex na, annoncé nga tey ci guddi gi, ci suba ñu xëy yónnee la ndaw nga ni jeex na. Li ci toppaat mooy gerte gi wi ñëw, man damaa teg bët ñoo xam ne mi ngi leen di daggal wog, waaye ñi ci des nag, ñi muy daggal wog, ñi ci des nag, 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 Na dem, na dem.
Bokk du ci. Bokk du ci. Bokk du ci. Waaye da dem. Na dem, na dem. Na dem, na dem.
Na fi jóg, na dem.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Njaxeer, di nuyu imaam, di nuyu borom dëkk bi ñëpp, ñu leen nuyu. Man nag war ngeen a xam Mbaye Ngom mooy kan. Boo ngeen xamul Mbaye Ngom mooy kan, Baara xam na Mbaye mooy kan. Yéen yéenay wax Ngouda, waaye nun wax ñu wax Ngouda noonu moom. Nun suñ bureau kenn mus fa gagné ko dul Bass Ndiaye mii. Kon nag yéenay wax Ngouda, waaye nun waxuñu Ngouda. Nun Bass lañ wax, nun Bass lañ xam, Bass lañ wax. Kenn mës ta gagné Mbacké su dul Basiiru mii. Baara ngi dégg li may wax, leer na naa ñi. Kon nan ngir wàlla nan def nan ko daan defee, nan fab carte yi dugal ko si biir bis ba Basiiru Njaay ni gañe ko mu jeex tàkk. Nun loola nga xam nun de, wax ju bari amul njariñ. Xam nga la am njariñ, fab carte yi wote ko ñu gañe ko. Moo ëpp solo, moo na ma solo nun.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, kii nag Talla Mbodj lañ koy wax, Bitiw Sëy. Mu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa tund bi ñëpp, waa commune de Ngondiouf bépp. Gis nañ seen taxawaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Man nag damaa ñëw dégg ngeen naan commune bi dafa feebar, waaye man dama yaakaar ne Bitiw dong moo feebar, waaye nekk da feebar bi dafa wër. Kon nag ni ñu def mooy lan? Dañuy àndandoo le 23 janvier, ñu ànd Sañsa ba rafet, daagu ndànk dem ci bureau de vote ya. Suñ demee, gis ngeen carte ma nga nee bu zone bi, ngeen jël ko, Bassirou Ndiaye.
ADT.
ABT.
Ngeen xàmmee ko guy gi.
Xool leen ko bu baax, ngeen xàmmee ko. Gis ngeen ko nii. Bu ngeen demee, ngeen jël ko, ngeen dugal ko ci enveloppe bi, ngeen lem ko ndànk ba mu rafet, ngeen dugal ko ci biir. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp nag ñu àndandoo le 23 daal di manifesté wu, xam ni ñun am na ndam.
Kon kii mooy la lionne de Ndiembé. Jigéen ju mën góor, tàccu leen ma ko bu baax. Tak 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 tak.
Asalaamaaleykum coalition Ànd Defar Commune Ngandiouf Tivaouane ak Bassirou Ndiaye, ñoo ngi koy nuyu di ko seet, sama rakk ju baax yoo xamante ni papaam ak sama papa dañoo àndoon démb ba tey dikkul. Mu toog ba yàgg, mu toog ba mu yàgg, mu dikk ni sama rakk bii xam ne moo nekk Ngembe, sama papa dañ ànd, dama jël sama rakk def ko sama liste. Kon man Bassirou Ndiaye am ma leen lu ma ko mën a fayee loolu rek di ko xareel ba keroog mi toog ci commune bi. Man maa ngi ci Bassirou ba keroog ba géej gi fer. Te képp koo xamante ni jigéen nga wala ngay góor, na nga takk sa sër, takk sa tubéy, ñu laxasaay, ndax mbir mi bëre la, mbir mi xeex la. Man dugg naa ci biir commune bi, nii ñu tourné ñoom, man maa ngi koy tourné sama bopp ci biir commune bi. Xam naa lan moo ne ci commune bi. Kenn ku ne yaa nga bëgg a fas sa libéer. Kon ñun ñi toog fii, ni ñu toogee nii, dëkk toogee fii jotaay bi, dikk di fi toogee, nañ ko xeexee bu ñu demee ci biir commune bi, parce que yéen a bis baa ñun ñëpp ñu bokk ko wateel ko Bassirou Ndiaye jël ndam li le 24, ñun ñëpp ñu àndandoo.
Ñu àndandoo fekk ko, ñu àndandoo fekk ko. Merci beaucoup.
Waaye commune bi, man li ma ciy gis, jigéen laa, yéen jigéen ñi ñun ñoo ko war a xeex, ndax góor ñi nekkuñu fi. Kon nag jigéen ñi ñoo ko war a xeex.
Jigéen ñi la.
Ndax man jigéen ñi, ñun jigéen ñi ñoo ne ci kër yi, ñun jigéen ñi ñoo ne ci kër gi. Ba bu ñun jigéen ñi ñoo ne ci dëkk ci kër yi, horaire tali amuñu tali, xam nga tali amu fi. Kon dañ ne commune bi dafa feebar, commune bi dafa dee bu yàgg.
Jërëjëf Bayta.
Dafa dee.
Jërëjëf
dee na. Commune bi dafa dee. Ndax ñun jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi di dem Dakar ak a dem Touba ak a dem feneen. Kaw jigéen ñi xam ne dem nga Touba, soo dikkee dagg ordonnance, ku dem Dakar boo dikkee dagg ordonnance. Kon tali bi dara baaxu ci. Horaire yi sonn nañu. Horaire lu mbaaxeen 3 heures boo cay dem da ngay 3 heures nga yeewu, ndax 4 heures lay départ, day raag amul fenn fu mu njàng moom suñu njàng mi sooxe na, te xale yi moo suñu yaakaar ëllëg.
Waaye nag nii ñu takkatoo ak nii ñu def nii, bu ñu ko bàyyi, nañ ko gën a jëmee kanam. Di yëkkati nag xaalis di leen ko jox, ngeen di ko jël, amul benn rendement ci yéen. Li nga xam ne mooy li am rendement ci yéen, su bis baa ngeen jël carte yëpp dugg ca mbañ gàccee, wateel ko Basiiru miy toog. Loolu moo am solo. Xaalis bi du dara. Nga jox ma 1000, ma def ko ci sama poche, du rendement Kouré Dial. Li rendement Kouré Dial mooy dikk Kouré Dial def fa dara, ñu xam ne lii kat Basiiru moo ko fa def. Waaye ñun waa Kouré de, wax dëgg Yàlla, ba commune xewee ba léegi, ñun waa Kouré Dial gisuñu suñu bopp. Waaw, man nag li ma ci wax bëriwul, loolu dong laa jamono man wax, ndax li ñu doon wax, li ñu war a wax ñëpp wax nañ ko.
Déedéet, du ngeen def noonu de, da ngeen di def nii: waa ajjana na ko tàccu, waa ajjana na ko tàccu, waa ajjana na ko tàccu, waa ajjana na ko. Ku dul ñoom bul, ku dul ñoom bul tàccu, ku dul ñoom bul. Waa ajjana na ko, waa ajjana na ko. Ku dul, ku dul, ku dul, ku dul, ku dul. Sukran, jërë ngeen jëf.
Wax ji neex na, tàccu yi xumb na, mbooloo mi daje na. Waaye li mbooloo mi daje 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 daje, lanu bëgg li na koy may mooy carte wi ci biir enveloppe bi. Bono tàccoontee fii rek ñibbi fab xob bi jaawale ko def ko neneen, du tax li nu bëgg sotti. Jéem na jéem tële, ku jéem tële da ngay baax. Xam nga moom bala ko nit ñi waroon a sanctionné, moo waroon a sanctionné boppam. Te nit ki balaa mën a def dara da koy xam, ndax Alxuraan dani baada audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun. Yàlla nee na ñi jàng xam, bu ñu leen bëggee yemaleeg ñi jàngul dara, Nee na mooma réew dox du fa am. Kon nañuy bañ a jaawale ki jàng ak ki jàngul. Naasu muxtalifuuna, nit ñi dañoo yemut. Kon nañu jàpp ni Bassirou Ndiaye mii, koo nga xam ni yilif nga ab région lu ëpp 30 ans, te région bi war a am presque 40 commune ak nangam, te 40 commune yooyu lépp lu cay dem jaar ci loxol Bas, kooka lijjanti commune Ngandiouf tawu ko, kooka lijjanti commune Ngandiouf tawu ko. Mu yor nag ay procès yu bari, waaye procès yooyu mënta ñëw ndax lëjël wi ne ci commune bi, ndax lëjël woowu lépp lu muy li Bass Ndiaye di ami procès yu mën a defar Ngandiouf, li muy bari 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 bari, bu ko lëjël woowu accepté wul, du mën a dugg ci commune bi.
Monsieur Boloké, xanaa monsieur Boloké.
Da koy monsieur Boloké ngoog.
Monsieur Boloké.
Ndax xam na ni tey jii bu Bassirou Ndiaye xëccanub tali mu jaar ci digg commune bi, dem Ngandiouf, dem Ndande, dem feneen, loola politique bu rëy la boo xam ni day xam ni Bass Ndiaye dina ci jaar jàll, kon du nangu commune loola jaar fa. Léegi nag comme xam na ni Bass am nay tali, ami forage, ami yeneen projet yoo xam ni moo gën a riche yooyu, te li ko koy may mooy nu teg ko ci commune bi. Waaye nan ne sojjet ci fi ne sañ ca àll ba bañu di ko seen, te fa Bassirou Ndiaye mi ni ko teg ci kaw suuf bi. Le 21 juin, le 23 janvier bii, nun ñëpp nu àndandoo nii nu ko ànde woon wër commune bi, nu ànde waat koog suñuy oto, yëkkati Bass Ndiaye teg ca kaw ni wiiw Bassirou. Kon nee leen wiiw Bassirou, wiiw Bassirou, kon Bassirou, wiiw Bassirou, Nguuda mott te dootoo ñëw, nguuda mott te dootoo ñëw.
wiiw Bassirou.
Wasalaamu.
Waaye damay ñaaxaate rek, ndax arab ba dafa waxoon ni al ilmu bila amal fasaaka junuun. Arab ba dani boo amee xam-xam te liggéeyoo, ab dof nga. Bas jàng am xam-xam, ñëw bëgg leen a liggéeyal, nu ngeen di def ak moom? Ma ne arab ba dafa wax ni al ilmu bila amal fasaaka junuun. Boo amee xam-xam lànk bañ a liggéey, lu ñu lay tuddee? Dof. Ma ni Bas jàng na, am na xam-xam, ñëw, nu ngeen di def ak moom? Arab ba dellu ni al amalu bila ilmin fa zaaka jinaayatun. Nee na ku xamul di def, loolu kirim la. Ki xamul ba pare di liggéey, loolu kirim la.
Kalaylin bila xamar.
Wallahi ka laylin bila xamar. Ndeysaan, bilaay wallahi, ndeysaan.
Saayun bila suukar.
Wallahi wa saayun bila sukar. Nee na loolu ataaya la ju amul sukar. Aywa, kon suñu mag ñëw na, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko, waaye dama leen di dénk yéen mbooloo mi la nga xam ni moom la Jaxfar dénkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu xëyee jox ko drapeau bi ni ko jiiteel xare bi. Jaxfar dafa gàddu drapeau bi dem ci xare bi, ñu dagg loxo ndeyjooram bi mu ŋàbbee woon drapeau bi. Jaxfar sote aw ko ak loxo càmmoñam, ñu dagg loxo càmmoñ bi, mu sote aw ko ci poqotaan bi. Kon ma ni na ngeen mel ni Jaxfar, bu leen kenn xoqatal, bu leen kenn tiital, nekk leen Jaxfar mu sotti. Incha Allahu le 23 ñu fal Bassirou Ndiaye, njeem neex na Yàlla ci borom bi subhanahu wa taala.
Ndax li ñuy wax mooy ci Basiiru, ndax xam nañu ab yaram, xam xam-xamam, xam itam bëggu réew mi, bëgg ay bokkam, bëgg ñëpp. Loolu xam nañ ko ci moom, moo nu bàyyi ci moom bu yàgg ba léegi. Ak it xam naa mbokk gi sax moom am na, waaye mbokk du politique, xam-xam mooy politique. Mën a liggéey, xam li muy liggéey, bëgg ko, war koo def. Maanaam nag tënk nañu ko ci lool, ñun am na luñ ci xam, tënk nañu ko ci mu war a liggéey li mu mën a liggéey lépp, ndax dina am projet sax bëgg koo doxal, ñu xañ ko loolu, ki ko war a signé du ko nangoo signé. Loolu moom wér nañu. Leneen li ci des nag mooy ñëpp wax na ko, fas yéene takku rek le 23 janvier ñu woteel ko 100%.
Ndax Bassirou Ndiaye lu bari mën naa ko wax ci moom, parce que sama doomu ndey la, ñoo fowandoo, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp. Bon, ma di leen wax lenn rek, sama wax man du bari. Bu leen kenn nax, parce que ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ, rawatina commune Ngandiouf. Am na ñu leen di nax, di ñëw di leen wax naa jeune mooy yor commune bi, mais du jeune kese.
Jeune bu am loxo bu gudd, am loxo bu kawe, mën a egg fii ba bitim réew comme Bassirou Ndiaye lañ soxla. Buñ leen nax, xool leen bu baax, xàmmee am na ay ndaw yuy dugg ci commune bi, mais seeni jàng eggu fa, dañuy gën a suuxal commune bi. Xam leen, xàmmee neen ne Bass Ndiaye mii loxoom gudd na, li mu yor ci projet attanu ko. Biroom boo fa demee dangaa xoola projet yi yëpp, xaw ma fu ma leen di def. Waa commune Ngandiouf ñoo ma war a jox maire bi par force, ma liggéeyal leen seen commune. Jeunes yi am lu ñu liggéey. Benn jeune bu am liggéey ci commune Ngandiouf amul. Ku yor région Thiès di jàpp ci région Thiès partout ca munta fexe ba dimbali goxam, ndax mayuñu ko bunt bu mu dimbalee goxam. Nun noo war a yeewu, dajale carte yi ba mu jekk, kenn bañ ñoo nax, ku ñu jox xaalis ñu lekk. Bu jour ba ñu teg Bassirou Ndiaye ci chaise bi. Asalaamaaleykum. Loolu rek laa ci mën a wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen siyaare. Jaay fi jaari yëpp dañu ni commune bi feebar na, commune bi dee na. Tane na nag moom fu mu nekk wopp jógagu fa. Tane na la ñuy bañ a dégg. Danoo bëgg li fi nekk ñu ni ko coppen, ni ko tegg ca àll ba te teg fi Basiiru mii. Basiiru, nun ba nu àndee ba tàqali koog sa baay ba léegi gisatun suñu bopp ci commune bi. Masuma politique, giñ naa ko ci jëmmi sëñ Baara mi ma yaakaar, musuma politique, tey laa mas a taxaw ci meeting. Waaye dama am yaakaar ci yow, gis kóolute ci yow, gisit Yàlla bu yaa tas, Yàlla tas suñu yaakaar. Kon Basiiru, ñoo ngi lay ñaanal le 23 na nga toog ca siège ba, ñu ànd ak yow wër félicité nit ñi, ñu xam ni li nu doon yaakaar suñu borom Yàlla jox nañu ko. Sonn nañu, damm nañu, tee nañu. Dañu ni monsieur junni, nun kat jaaragul fa nun ak junni, te nunu village lañu yor comme ñëpp, waaye nguur nun xamuñu ko, gisuñu suñu bopp ci dara, amuñu engrais, amuñu jiw, amuñu dara.
Jërëjëf.
Nu ngi leen di ziare bu baax. Ñun daal li ma bëgg mooy na ñëpp takku, mobilisé wu, wateel Basiiru 100% mu gagné, faj suñuy rangoñ. Ca wolof jaane dane rangoñi baa doolaay siñ ci cerey buur, waaye yow yaakaar naa boo faloo say suñuy rangoñ du siim sa cere. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Man nag Makhtar Dieng donga laa tudd, maa nga dëkk Daaru Dieng, taalibe Sëñ Mor Dieng, ñu bari xam na ko. Man nag li may wax du waxi politique, damay wax rek li ma gis, ndax communauté rurale bii nu nekk muy Bam Ngandiouf dafa rëy lool, bari na aw nit lool. Li ma ci wax nag moo di ñaari kàddu rek, ñaari fànn rek ci laa koy wax. Bii sëñ Moussa Ka moo ko wax, bi ci des Wolof Njaay moo ko wax. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ni gumba dey su jiiteew yoon di wommat njàccaar, léegi ñu ànd daanu ci kàmb ak bàkkaar. Loolu de xanaa war ngeen koo xam. Loolu sëñ Moussa Ka ko wax, te bi mu koy wax de kilifa yaa ngi fi te weddi wuñu ko. Danaa leen ko faram fàcceel tuuti ci kanam. Wolof Njaay dafa wax ni gumba dey soo koy séddale loo séddale ba day doo ko am na nga ko bëggee. Loolu moom xam ngeen ko bu baax, gis ngeen ko tam ci communauté rurale bi nu nekk. Ndax koo xamante ni jànguloo baa, jànguloo siin, jànguloo mbindim ndijoor ba ne ar, jànguloo mu càmmoñ ba ne ar, ñu fab la teg li ci kanam ni kaay jiite nu. Gis ngeen jàkka ji léegi biñ fi doon julli, kenn neewul subhaanallahi de, kañ fa teg dafa jàng. Kon communauté rurale bii nu nekk, ñii fi nekk ci nga xamante ni si du la jàng daal moom leeruñu, nan seet ku jàng nu teg ko ci kanam mu jiite nu. Ndax kat kon naa yem foofu ci waxe sëñ Moussa Ka, ma ñëw ci wolof li Wolof Njaay wax. Wolof Njaay dafa wax ni gumba dey soo ko séddale loo séddale ba day doo ko am na nga ko bëgg. Dégg naa ko fii léegi ko wax, nee na dañoo wax ni engrais bi ñëw na ci ngoon, ci suba ma yónnee fa ñu ne ma jeex na. Kooku li séddale gumba la def. Lay séddale gumba bi moo lay seet ña ko neex, nga ni ko mu ne sëq, nga ni ko indi muy la kooku mooy kan, nga ni ko mën a diw de, bu la xamee la mu sëqoon mu tegal la ko. Su dee koo xay ni xamu ko, la mu sëqoon mu daal di koy wàññi ni la ah yëf yi de dafa xaw a cate.
Loolu mooy séddale gumba, gis ngeen ko fii ci communauté rurale bi. Kon nag ginnaaw ñi bëgg a wax dafa bari, naa li ñemal ci yaari kàddu yooyu rek: séddale ab gumba ak waxi sëñ Moussa Ka. Loolu dégg ngeen ko, na ngeen ci jàpp bu baax a baax. Ku jàngul daal bëgg a jiite, teggi leen ko teg ci àll ba, seet ko jàng ñu teg ko fa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Teeru bi rafet na lool ba kowe na sunu njort. Defe nañ ni sax nii nga nu teeroo doonu nu teeroo, waaye Yàlla jubale na la ak say dëkk. Yàlla na yàgg, Yàlla nga yàgg fi kanam njaboot. Li nga xam ne itam moom moo la tax di sonn ba mboolem tund wi nga waxtaan ak ñoom, ñaan Basiiru mii bis mu ànd ak bokkam yëpp ak tund yëpp ñëw fekk si la fii ci ab penc mi. Li nga def rafet na torop. Man de première bi nga xamante ni sëñ Mbay Njaay mi ngi wut communauté rurale bi, kere ba nu jëkkee départ ca kanam oto ba laa ne ba Yàlla dogal nu dox campagne bi ba campagne bi egg fi mu war a yegg, ñu teg Mbay Njaay fi sunu kanam. Mbay Njaay du lekkum neexal, du logg-loggal. Mbay Njaay faaliwul alali kenn. Ku ñëw mu wax la dëgg, ku mer mu giifal la, nekk fa yor ji koy puso. Kon yaakaar nañ ni li mu yor communauté rurale bi, kenn amul lu la naqari, kenn amul loo jaaxle. Am nawet sax mësuñu koo ñàkk. Nun waa Bayax nag ak waa Kër Mar Say, man maa ñëwal ñi sant Cuun ak ñi sant Seen. Doomi Ablaye Gueye nga nee toog di baara ànd ak Basiru mii na Mbay Njaay ànde woon ak baayam Ablaye Gueye. Ku ne xam na Ablaye Gueye ak Mbay Njaay daw ñu tàggoo guddeeg bëccëg. Baaraa ngi alee ngi nii sës ci moom, maa ngi nii sës ci yow, di sab ñeeño, di sab géwël, di sa lépp. Noo ngi sant, noo ngi gërëm, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la xéewal ak jàmm ba nga taxaw fi sunu kanam din lijjanti.
Asalaamaaleykum mbokk commune Ngandiouf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Xam naa ni li ngeen ma baaxoo xam mooy tënkal leen programme bi nga xam ni moom la Basirou def ko ci 10 bunt boo xam ni bàyyiwul benn li jàmbatul Njaxeer, li jàmbatu 107 village ak 18 amo yi. Basirou tënk na ko ci programme bu leer nañ boo xam ni incha Allah bu ngeen ko falee le 23 janvier, moom la ànd ak yéen ak conseil yi ma leen limal léegi, fas yéen a doxal ci 5 at yi. Kon sama waxtaanu tey dama koy jëme rek ci vote bi, ndax vote bi dafa am solo. Ren rek la commune Ngandiouf masa am juróom-ñetti candidat ci ay élection municipale. Basirou moo fi daan giitangaas ak Nguuda bam yàgg am ku tëb dugg si ci géew bi 2014. Kooka ren ay waxam kenn waxatu ko, daa sol meneen mbubb ñëwaat ni maa ngi nii. Kooka tamit xam ngeen ni kooka yoru ko. Kii nga xam ni Yàlla dafa dogal li mu jàng moom la ñu soxla, mooy naka la ñu yore ab gox-goxaat. Te suñ gox-goxaat bi yéen ñëpp wax ngeen ni dafa wopp, foppus màggat la, féppay metti, ñu war koo jëli andi teg ko ci commune bi. Ni ngeen koy defee nag nen rek la, mooy le dimanche incha Allah dañoo bëgg taux de participation bi ñuy voté bari lool. Bu kenn ni mag laa duma voté ji, soo voté wul yaa fi bàyyi nguuda. Na ñëpp dem voté ji. Juróom-ñetti xob yooyu, soo demee ba présenter sa carte d'identité, dinañ la wan juróom-ñetti xob yi nga xam ni ñooy xëccoo commune Ngandiouf. Ngeen xool bu baax a baax juróom-ñetti yooyu, jël ko dugg ca mbañ gàcce ma, kenn du leen fa fekk, yéen ak Yàlla. Ngeen xool xob yi nga xam ne mooy xobu Basirou, ñu def ci tampon bi. Gis ngeen tampon bu weex bi. Ñi nga xam ne mën nañoo lire nasaraan, am na ADT. ADT mooy ànd defar Tivaouane. Ñi nga xam ne xàmmeewul mbind moomu mooy guy gi. Da ngeen gis reeni guy gi nii mu leer nañ. Su ngeen duggee ca biir mbañ gàcce ma, moom ngeen di lem bu mu jekk, ngeen def ko ci seen biiri enveloppe bi. Benn enveloppe bi leen jox, enveloppe bi nag bu ko kenn collé, ndax soo ko collé du baax. Enveloppe bi kenn du ci dugal ñaari bulletin yu bokkul. Amul damay woteel bas woteel keneen de, soo ko defee parti ba baaxul. Amul dugal ñetti xob, boo ko ci defee baaxul. Wenn xob rek ngeen ci war a def, muy xob ànd defar Tiwaawan bi nga xam ni mooy Bassirou Ndiaye. Yeneen yi ca des nag, bu ngeen amee maire caaf ci koñ bi wala bu ngeen amee maire mburu ci koñ bi, ngeen lem ko ci seen nafa ba mu jekk. Su ngeen ñëwee ngeen may ko ko, daal di jël seen enveloppe Ñëw laajte keesu commune bi, ndax ñaari kees a fay am, day am keesu département bi, am keesu commune bi. Ngeen laaj keesu commune bi nag na leer, ngeen dugal ci enveloppe ba nga xam ni moom ngeen tànn Bassirou, dugal te seen enveloppe, ñëw bu boobaa fal ngeen Bassirou. Loolu mooy indi coppite ci commune Ngandiouf. Ngeen defaat na ngeen defoon, dem ca département ba, voté ca département ba. Waaye li am solo ci ñun mooy ngeen votel Bassirou ci commune Ngandiouf, ci ànd defar Tivaouane, mooy guy gi nga xam ni reen yaa nga ni fang, bu ko kenn jaawale. Loolu mooy liggéey bi. Bu ko defee ngeen delluwaat ci kër ga ñibbi, ngeen toccandiku ba jekk, diw xeeñu, bu xaar takkusaan, xaar 6 heures, bu ngeen déggee vi Bassirou na 107 village ak 18 ko amoo yëpp di riir, ñu àndandoo njukkal teg Bassirou ca commune ba, soppi bi ñëw. Leneen la ca des nag damay bàyyi ak le candidat maire Bassirou, dina ko gën a leeral, dina gën a waxtaan ak journaliste yi. Loolu moo doon programme bi. Di jaajëfal ñi fi teew ñëpp nag, daanaka ñu ci ëpp mën nañ koo lim. Am na ñoo xam ne waroon nañoo jël kàddu te jëluñu ko, waaye waxtu wee guddi, mais ñëpp gis nañ leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ma ñëwee fii tubarkalla di Tafa Sall mais ba ci xooñ ak mais tubarkalla di ña nga faal. Yow Basiru, bi nga dugg see rek dama laa tàllal loxo. Xam nga doo fi njuddu njéere, doo fi mbadantaan, njaxel gi nga dëkk. Kon tubarkalla Sall Galo bar ma borom refan xayta borom ñett noonu kontaan naa. Kon bas boo ma ñëwee fi fekk ma fi allah baa doola. Ma ne ko Bas Njaay ca kanam, ca kanam a kanam a kanam. Bas Njaay ca kanam. Ñëwal. Bay Bas ni ne ko kanam, kanam a kanam a kanam. Bas Njaay ca kanam, ca kanam a kanam a kanam. Waaye Bas ne ko kanam, kanam a kanam a kanam.
Waaye Bas Njaay ca kanam, ca kanam a kanam. Ne Bas Njaay mi xoolal ku ci ràgg ca bëgg mu riis mu boole ko ca.
Ñëwal.
Du juddu jéeri du ba daan tar Kajoor la dëkk.
Ku ci làgg ca bëgg mu riis mu boole ko ca. Du juddu jéeri du ba daan tar ne fii la dëkk.
Bas Njaay xoolal ku ci làgg ca bëgg mu riis mu boole la ca.
Du juddu jéeri du ba daan tar ne fii nga dëkk.
Jërëjëf DJ, jërëjëf DJ.
Jërëjëf.
Jërëjëf DJ, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Yes, yes.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku Njaxeer. Asalaamaaleykum mbokku Njaxeer. Ñi ngi yëkkati nuyoo ba gën a sell, jëmale ko ci mbokki commune Ngandiouf yépp, di ko jaarale nekk fii ci Njaxeer ci chef du village El Hadj Malick Dieng ak imam Sall. Ñi ngi nuyu waa Njaxeer yépp, di leen wax ni kontaan nañ lool, di jéggulu nag ci mbokki commune bi, commune Ngandiouf yépp. 107 villages yépp ama nañ yéene teew fi, waande nag meeting bi waa Njaxeer rek lañ ko jaglee. Lan dañu noon rek na représentant 24 centres de vote yi ñoom ñépp teew fi, waane nag waa Njaxeer ñoom moom meeting bi. Kon ñi ngi jéggulu ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo, bëgg nañoo ñëw te ñëwuñu. Di wax nag ni élection yi moom ci commune Ngandiouf sotti na ba pare. Sunu xalaat kay mooy buñ paasee 23 janvier, nan la ñuy doxale liggéey bi. Am na nag lu ma doon waxtaan ak démb waa Gëti Ngaraaf. Ñoom kat dañoo jàpp ni ñooy gën a baax les résultats ci commune bi. Ma ni leen déet, man de am na au moins ñaari bureau de vote, ñaari centre de vote yoo xam ni jàpp naa ni ñoo leen di jiitu. Ñu ni ma waxal yan la, man leen déedéet, duma leen ko wax. Baara Jaañ nag daa am lu mu wax, dañuy gàdd bitiw dina am 85%. Te man ñi ma jàppan Njaxeer gi ak Gëti Yaaram, defe woon naa kenn du dem ñu des ginnaaw. Def xawma tam Pape Fall nu ma koy def ndal ngeer. Kon daal teg nañ coupe pour xool kat ban centre de vote mooy raw. Victoire bi nag moom am na ba pare. Nguuda xam na boppam, xam na ni jeexal na ci commune bii. Daa demee ni nag mënunoo bañ a dem fu nekk ñu saafoonteeg ñoom, waande bu doon rek tàllal loxo pour wax ni nañ ñu boteel, xam nañ ni commune bi wuy si nañ ñu ba pare. Kon may dellu di gërëm ñépp, di leen sant, di leen wax nag ni jàpp ni nag di nga gañe du tee nag nga jéem a sàmm sa victoire ba keneen di ko jéem a bañ a fuqati. Kon nañ ko gën a sàmm. Di leen wax nag dinañ continuer caravane bi suba incha Allah ba vendredi, dinañ continuer caravane bi. Di gërëm ñépp, di leen sant, di leen gërëm, mais nag di ñaax nit ñi ni am na mbas mi mi ngi lëmbe dëkk bi. Kon nañuy fexe sàmmonteeg geste barrière yi, di set set kët. Diine ji nu bokk muy diine lislaam dafa digle set. Suñ kilifa diine yi, Sëriñ Touba El Hadj Malick Sy, Sëriñ Limaamu Laay, Ñoom ñépp dañoo digle set, kon nañ gën a sàmmoonteeg set. Ñi ko man itam nañu dem ñakku ji tey takk masque buñ ko manee. Kon ñuy dem dolli di gërëm ñépp, di leen sant, di bëgg a wax nag ci kàllaama tubaab ay baat rek yoo xam ne dañ koy gërëm, dañ koy jëmale ci suñ mbokk journaliste yi. Ñoom itam ñu leen di gërëm, di leen sant. Xam nañ ni commune Ngandiouf sori na, lu gën a bari boo invité journaliste du fi sawar a ñëw ndax yoon yu naqari. Wande ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, te yaakaar ni bis bu ñu yoree commune bi nag loolu dina changer, yoon yu baax dina am ba nga xam ni foo bëgg a dem Ngandiouf di nga fa dem ak jàmm ak salaam. Di wax itam ni mébét yi am ci yi nu am ci commune bi yépp tënk nañ ko ci suñu programme. Loolu yépp commune bi yépp wisaare nañ ko fa, kon duñ ci dellu si, muy wàllu yoon, muy wàllu courant, muy wàllu éducation, muy wàllu ndox, muy wàllu sàmm, muy wàllu mbay mi. Loolu yépp tënk nañ ko ci programme bi. Kon ñi ngi dellu di gërëm ñépp, di leen wax nag ni nun kat suñu expérience opposition lu mat 20 ans ñi ngi def opposition, te defe naa commune Ngandiouf kenn mësu fee dégg violence. Kon noonu nu sàmme woon sunu mbooloo ñuy dox ci jàmm, moom lañ bëgg ñu continuer ci. Vraiment ñuy wax ñépp nañu fexe ba jàmm continuer nekk ci commune bi. Nañu ay mbokk lanu, nanu dox lépp ci jàmm te xam ni bu le 23 janvier dinañ dégg wiiw. Jërë ngeen jëf. Merci. Je voudrais remercier toute la population de Ngandiouf et particulièrement tous les habitants du village de Ndiakher pour cet accueil triomphal. C'est toujours avec un réel plaisir que je foule le sol de Ndiakher. Ndiakher a été notre bastion et j'en profite pour remercier nos valeureux anciens. Je veux nommer l'ex-chef du village, Feu Badara Dieng. Je veux nommer l'imam Aliou Ndiaye, El Hadj Malick Dieng, son frère, l'actuel chef du village, et Monsieur Sall, le directeur de l'école de Ngandiouf, continue de raviver la flamme. Je voudrais les remercier très chaleureusement. Notre victoire est déjà acquise. Il nous reste simplement à la sauvegarder et à veiller que cela se déroule dans la paix et la sérénité. Nous n'avons aucun doute qu'au soir du 23 janvier, la coalition And Defar Tivaouane de Ngandiouf va triompher. Je profite de ce rassemblement pour appeler au respect des gestes barrières face à cette pandémie qui sévit dans le monde entier. Essayons de veiller à la propreté de nos maisons, à La propreté corporelle, mais également à la vaccination et au port du masque. Chers habitants, je voudrais encore une dernière fois vous remercier et lancer un appel à la paix et à la concorde. Je vous remercie.